Bismillahi arrahmani irrahim. Wa radiyallahu an qutbina almaktum taaji alaarifina, ani bihi imaamu alawliya cheikh shuyuux mawlana Cheikh Ahmad ibn Muhammad Assalumi Attijani. Wa baada dalik, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi sant Yàlla di ko gërëm te di leen sant di gërëm. Ñun duñu wax gannaaw bu ñu sant Yàlla, waaye dañuy wax ne ñu ngi sant Yàlla ndax bugguñu mu dagg. Te Yàlla nag boo nee gannaaw boo sant Yàlla kon daa mel daa dagg. Te ñun suñu sant gi bu ñu nelaw sax dañ koy sant, kon du dagg mukk. Kon ñu ngi sant Yàlla di ko gërëm, di leen sant di leen gërëm. Aada la rek ma ne bu fekkoon ma ne ñu ngi sant Yàlla di ko gërëm rek, kon sant naa leen gërëm naa leen. Waaw, bu ma nee sant naa Yàlla gërëm naa ko rek, yéen dugg ngeen ci biir. Waaye nag léeg-léeg nga dugal aada, su ko defee loolu baax na ci. Kon ñu ngi sant Yàlla di ko gërëm te di am mbégte lool ci ziyaara bii nga xam ne xadara Yàlla bu ubbeeku na. Malaaka ya ñu nga toog, kenn ku nekk teg sa bët ci jotaay bii. Loolu maftu yi xam nañ li may wax de. Waaw, ñëpp a ngi toog di dégloo. Lu ñu dégloo dafa am ay mbokk ci Yàlla yu am pas-pas ci Yàlla, dem seeti seen mbokkam taalibe ci Yàlla, ziyaare ko xaalisan lillahi. Loolu dara ëpp ko doole ci àdduna, ndax loolu soppante ak bëggante ci Yàlla rek la. Li ñu takk du dara, mooy bëggante ci Yàlla. Te ñaar ñu bëggante ci Yàlla, ëllëg yawmal qiyaam shuhada yi sax dañ leen di ñee, waaye nabi yi ne sax dañ leen di ñee, ndax ci kaw minbaru leer la ñu nekk, ñu naan njële fan ñu amee maqaam ba la ñu ne dañoo bëggante woon te Yàlla rek a tax. Kon bu ñu bëggante mukk ngir maam yi, déedéet, bu ñu bëggante mukk ngir baay yi, déedéet, waaye nañu bëggante ci Yàlla tax. Kon bëggante ci te Yàlla tax moom moo ñu fi dajale, moo tax ñu dajee fi. Waaye mu nekk lu rëy a rëy rek ci ñun. Waaye daal sant nañ, gërëm nañ, niw ñëpp. Baat bi ñu nga xam ne Yàlla moo ñu ko boole te mooy asalaamaaleykum, wax nañ leen ko yéen ñëpp. Waaye buñ mu yem lisaan, waaye yal na wàcc seen kaw. Jàmm Yàlla yal na wàcc seen kaw. Képp ku fi toog, loo am ci aajo yal na Yàlla fajal la ko. Waaye sa xol bi lu ci ne yal na Yàlla jox la ko. Barke alquranul karim. Seydi Mouhamed Ndaw, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Gërëmoon la démb, gërëmaat la tey, mu rafet lool. Sunu xol mosul tàng ci yow te foog naa ne du mës a tàng. Waaw, sunu xol mosul tàng ci yow te du mës a tàng incha allah. Jàpp nga ci zahir, jàpp nga ci baatin, loolu ñëpp teg nañ ci bët. Te kenn ku nekk boo ko joxoon micro mën naa wax loolu. Bu ko defee ñu ngi nangu ziyaar bi, di ñaan Yàlla mu defal leen ko ziyaada. Waaw, ziyaara bi Yàlla nekk ziyaada, mooy Yàlla nekk dolleeku ci yéen, waaye Yàlla nekk ngërmande ci yéen. Waaye la ma leen waxoon daaw rek, xam naa ñun ñëpp dañuy ànd dem Famara, buñ demee jox ko Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, parce que ñun ay ndongo lañ ci biir ndongo yi, yaakaar naa mataguñoo ziyaar. Waaye ka jar ñu ziyaare ko mooy sang boobu di Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, nga xam ne sëriñam wax na ci moom lu ne. Sëriñam wax na ci moom lu ne. Te mu bokkoon ci kubaraaw yi, bokkoon ci ñu màgg ña, waaye bokkoon ca ña maftu alayhim, nga ñi nga xam ne dañoo amoon fatu ci Yàlla. Ñi am fatu ci Yàlla nag ñooñ jar ñu ziyaare, ndax ñooñ la Seydi Mawlana Seydi waxoon ne jar na ngay dagg ay distance yu bëree bëri ngir gis kabir ba mun koo ziyaare. Ndax lan? Kabir moom maftuux la, moo tax maanaam maftuux, kabir kenn mënu koo nekk te fekk nekkuloo maftuux. Maqaama kabir benn sëriñ du ko ràngoo te fekk jaaroo ci maftuux. Il faut nga jaar ci maqaama maftuux doog a dugg ci biir kabir. Ak loo bëri bëri mbooloo, ak loo bëri bëri xam-xam, te ubbi wuñ la ci Yàlla, Mënoo yor maqaama kabir. Kabir boobu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne al ulamaau warathatul anbiya. Mu waxoon ne mu ne yonent yi, borom xam-xam yi ñoo donn yonent yi. Waaw, borom xam-xam yi ñoom lu ñu def, dañoo dem jàng baasin mi mara. Est-ce que yonent bi jàng na baasin mi mara? Dañoo jàng bi asmi iji. Est-ce que yonent bi jàng na loolu? Dañoo jàng alquran mokkal ko. Est-ce que yonent bi toog na jàng alquran? Kon ban xam-xam lañ doon ci rasulullahi? Kon ñi doon rasulullahi nekkul ñi jàng téere yi, déedéet. Si la Mawlana Seex nag moo ñu ko waxal, mu ne maftu alayhi moom lañ namm ci al ulamaa warasatul anbiya. Mu ne moom lañ namm ci xadis ba ñuy wax ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent. Yan borom xam-xam? Du borom xam-xamu xikaaya yi de. Borom xam-xam bi jàng téere yi kese, kooku xam-xamu xikaaya la yem. Waaye ki nga xam ne maftu alayhi la, xolam ba day jóoru ci leer, day yëg di wax, kooka moo doon rasulullahi, ndax rasulullahi noonu doon def. Kon alhamdulilah rabbil alamin, yéen Yàlla dimbal na leen ba ngeen xegg foofa. Waaye tamit mbokk moom nga xam ne moom la ñuy ziyaare ji di Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, sëriñam dimbale woon na ko ba mu dugg ci maqaama kabir. Ne la woon tey Omar Ndaw la, waaye suba séeréer bi la. Waaw, waaye séeréer bi la de. Bu ko defee alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ ci loolu bu baax, gërëm ci bu baax, ndax jëmm yi may jàkkaarloo nii, jàkkaarloo ñoom ëpp na jàkkaarloo ay milliards. Ndax jëmm joo xam ne boo jàkkaarloo moom rek gis fa Yàlla, boo jàkkaarloo moom rek yëg Yàlla, loolu moo dàq ay milliards. Te alhamdulilahi rabbil alamin, ñu toog file Yàlla rek la ñuy yëg. Kon daal ngeen yëg ne ziar bi sant nañ ci, gërëm ci, di jéggalu tamit nag, ndax ziar bi dañu ko utaloon bés xaas, waaye yërëm leen ci coono bi, ndax koo xam ne bu wootee ñëpp bëgg a ñëw, wax dëgg doo bëgg a sonal ñu bari. Moo tax ñu ne nañ
Bésu Cheikhuna Tidiane bi mooy quatrième bi bu ñu xëyee.
Sharif radiyallahu anhu. Kon looloo waral ñu boole ko tey muy benn yoon. Bañ kenn ku nekk jamono bi neexul, waaye fa nga nekk nam soree, léegi saa yu xew-xew jotee nga dagg sa paas ñëw, subaa métit boobu la ñuy dawal rek mbokk yi, moo waral ñu def ko nii. Kon loolu ñu ngi ci jégalu bu baax a baax, di ñaan Yàlla sunu borom nag moom mi mën a nangu, Yàlla nangu ziyaare bi. Te kenn ku nekk dërëm boo ci def, yal na Yàlla soppil la ko ay milliards, waaye yal na Yàlla soppil la ko ay futuxaat, yal na Yàlla soppil la ko ay tajalliyaat, yal na Yàlla leeral sa xol ci zahir, leeral ko ci baatin, ci musal la ci mboolem ayib yi, barke alquranul karim. Waaye ñi bëgg a def sax te amuñ lu ñu def, yal na Yàlla jox leen loolu, parce que jàpp naa ne fii ku fi nekk rek bëgg ngaa def. Boo sañoon Mouhamed Diouf du def dara, lépp yaa koy def. Kenn ku fi toog rek jàpp naa ne sa xol bi loolu moo ci nekk. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi mun a maye, Yàlla leen defal loolu, Yàlla na leen jox ba ñuy giiroo pour def ci xadara bi. Waaw, kenn ku nekk di njëkkalante ne lii maa koy def, te fekk nga def ko doo yëg ne def nga, ndax alal ju bari. Yàlla Yàlla defal leen ko, barke alquranul karim. Mu ngoog tey nag liñ leen bëgg a tontoo dañ ko jëlee ci téere Mawlana Siraaj Omar mi nga xam ne nag mooy sëriñu sëriñ si. Waaw, mooy sëriñu sëriñ sëpp. Bu ma waxee loolu nag sañ naa ko. Waaw kay, bu ma nee Siraaj Omar Ndaw mooy sëriñu sëriñ si, sañ naa ko. Waaw, ndax mooy suma sëriñ, gisuma kenn, moom rek laa gis. Kon keneen tamit bu nee sëriñam mooy sëriñu sëriñ si, sañ na ko. Waaw, waaye man Siraaj Omar Ndaw radiyallahu anhu, waaw, ma ne moom mooy sëriñu sëriñ si. Dafa am lu ñu takk ñun boole ñu, ma bëgg ñu góorgóorlu ci. Li ñu takk mooy lan? Yàlla. Waaye li ñu takk mooy lan? Tariqa Cheikhuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu. Tariqa Cheikhuna Tijaani boobu nag nim ñu takkee ak boo ko jàppee lan la la war a jural, ak boo ko jàppul foyee ko lan la la war a tardeel, Li ci Mawlaana Seydi Omar Ndaw wax radiyallahu anhu, ma wax ko ñun ñëpp ñu jëriñu insha allahu taala. Seydi Omar Ndaw ñu bari dañ koo réeree te foog ne xam nañ ko, waaye réeree ko lool. Ndax aarif bu toll ni Mawlaana Seydi Omar radiyallahu anhu ñuy sikki sàkka ba tey ndax aarif la am déet. Loolu ñun taalibe yi dañoo war a mbëkk miir yi. Buñ ko déggee dañoo war a mbëkk miir yi. Ndax Seydi Omar Ndaw boo sëggee ci lim bind nga xam ne kenn la de waay. Nga xam ne aariful kabir, maanaam dayoo aarif fa mu toll moom fa la toog. Mo sañoon ndox bi nag ngeen téye ko ay moor. Waaw, Yàlla boo ko boole dara mu dagg. Mu ngoog. Mu ngoog. Aarif bu mel ni moom dafa jafe, te aarif la boo xam ne tarxiisul ci sharia, tarxiisul ci xaqiiqa. Xam nga nitu Yàlla léeg-léeg ndeysaan xol ba fees ci leeru Yàlla ba mu tarxiis di wax wax yoo xam ne dafay dépassé ay dégg. Loolu dalul Seydi Omar Ndaw. Waaye nitu Yàlla léeg-léeg sharia jàpp ko ba tax mu dàq xaqiiqa, loolu dalut Mawlana Seydi Omar Ndaw. Waaye wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa, loolu moo ko dal. Dafa boole géeju sharia, boole géeju xaqiiqa, benn bu nekk mu dox ci nam ca war a doxee. Nitu Yàlla yi foofu lañu rawante. Gis nga xaqiiqa xam ko di ko wax, maanaam loolu taxul nga raw, waaye lii tax nga raw nga xam géeju sharia, xam géeju xaqiiqa, te duñ la gis nga tarxiis ci wax, duñ la gis nga tarxiis ci jëf. Gis nga nitu Yàlla yi fa lañ rawante. Te loolu moo dal Mawlana Seydi Omar Ndaw radiyallahu anhu. Moom moo ñu wax ne alayka bil xarfi min al bahrayni shariatin xaqiqatin nuurayni. Kon moom dafa sotti, dafa sol ba fees ba pare sant ñu ñun taalibeem, ñun tamit nañ sol. Alayka lu muy firi? Maa ngi lay dénk. Ah waaw. Mu ne yow suma taalibe bi maa ngi lay dénk. Lan laa lay dénk? Bil xarfi, demal nga uti, demal ci géeju géej boo xam ne géeju xaqiqa la nga tànk fa, waaye demal uti géeju sharia nga tànk fa. Loolu ñu digal de. Xaw ma nag ndax yow taalibe bi yaa ngi ci am déet, waaye sa sëriñ moom lim la digal loolu la. Boo jàngee sharia ba pare, bu fekkee sa sëriñ du géeju xaqiqa, ndax ci sharia la yem. Xam nga sëriñ dafa wuute, dafa am cheikh boo xam ne cheikhu mutaalim rek la, am cheikh boo xam ne cheikhul murabbi rek la, am cheikh boo xam ne cheikhu tarqiya kese la, waaye am koo xam ne nag daa boole yëpp, cheikhu taalim, cheikhul murabbi, cheikhu tarqiya. Koo koy sëriñ bu mat ba nag. Mawlana Seydi Omar nag ñetti yooyu la boole woon. Tabaarakallah. Waaw, Yàlla ñu fa yegg. Cheikhuna Tijaani Sharif daf ñu indil benn tariqa. Tariqa bi mooy yoon bi ñu war a jëm ci Yàlla. Dafa am tariqa, am sharia, am xaqiqa. Te nit ki yooyu yëpp daf cee war a dox. Waaye sharia la nit ki di war a njëkkee. Shariatu bi moo ko yóbbu ci xaqiqa, moo ko yóbbu ci tariqa, ak tariqa moo ko yóbbu ci xaqiqa. Ndike kon tariqa kay, ndike dafa am fu mu jëm, fan la jëm? Kër gu ñuy wax xaqiqa. Kër googu nag boo fa yeggee ngay dégg waxu góor Yàlla yi. Cheikhu Tidiane ne moom tariqaam boobu kan moo ko jox? Mu ne rasulullahi moo ko jox. Yow nga ne ma rasulullahi dee na, kon rasulullahi mi dee naka lay joxee Cheikhu Tidiane yi ab tariqa? Dama ko laaj, boo ko waxul lisaanan sa xol bi laaj ma ko. Waaw, rasulullahi dee na, ñu ngi ko suul ca xabru ba depuis ñaata at? Ba pare Cheikhul Tidiane ne rasulullahi moo ko feeñu te teg si yaqazatan laa manaaman. Mu ne rasulullahi daf ko feeñu jahratan, mu jàkkaarloog moom te fekk nelawul. Xam nga ne loolu li nga jàng nangu ko.
Nu muy demee? Waaye pourtant nangu na ko, yaa déggul li nga jàng rek. Waalamu anna fiikum, waalamu anna fiikum, lu muy firi? Xam mu ne Yàlla mooy joxe, waaye man maay séddale. Waaw, ñu ne kon yonent bi dee na, xanaa kon ñun amatuñ? Ñun kon kan moo ñu jox? Ah, kon hadis ba day tekki ne Rasulullahi deewul di. Ibnu Abdullahi moo dee ñu suul ko. Ok, waaye Rasulullahi deewul de, ndax
Qaasim bi te ba léegi mu ngi séddale.
Ida maata alqasim fa ayna almuqassamuuna lahum? Bu dee kii séddale dee na, ana ñañ doon séddale? Ana ñu? Ah, munte ne kon Qaasim bi deewul de. Kon loolu moo lay tekki ne Cheikhul Tijaani li mu wax ne Rasulullahi moo ma feeñu jox ma tariqa bi dëgg la. Ndax anna fiikum waalamu anna fiikum moo lay wane ne Rasulullahi boobu nag moo feeñu Cheikh na Tijaani jox ko tariqa bi yaqazatan la manaaman. Kon loolu wér la, waaye sa xol bi bu dajeekul doo ko xam. Rasulullah jógu fi de. Waaye Seydi Hadji Mandaw dafa wax ne tarbiya bi maanaam jaam bi nu muy tarbiya ba xam Yàlla. Ñii wax ne Mawlaana Seydi Hadji Mandaw du tarbiya, nañ déglu. Xam nga daaw ñoo xam ne dañoo war a noppi. Daaw ñoo xam ne waruñoo wax ci micro, parce que koo xam ne fero iji ci sharia, waxuma la xaqiqa, nga ne yaay wax, musiba rek ngay wax. Looloo waral ñu bëree bari di juum ndeysaan, nga xam ne seen sariya sax setut, ñu ne yow la ñu contour. La ilaha illa hawla wala quwwata illa billah. Mawlana Seydi Omar dafa ne li lay tarbiya yóbbul ci Yàlla, li ci njëkk mooy wirde bi nga téye ko fonk. Iqamatun li wirdinal asliyi bi sanadin musaxahin mardiyi. Waaye gis nga bi sanadin musaxax, loolu moo ci am solo. Mu ne bokk na ci lay tarbiya nga dem ca Yàlla ba mën a xam sa borom, mën a yëg sa borom. Mu ne wirde bii ñu la jox te mooy astaghfirullah, salatul fatiha, la ilaha illallah, nga fonk ko. Waaye fexeel ba jëlee ko bi sanadin musaxax. Ah, musaxaxa yéen na de waay. Ah, saxaxa foofu la dëgg. Ah, yusaxihu musaxihun musaxahun, aywa musaxax. Gisoo ko? Mu ne fexeel nga jëlee tariqa bi ci sanad boo xam ne dañ ko wéral. Ismu maf'ul la. Fexeel nga jëlee sanad bi ci sanad bu ñu wéral. Waaye bul xool ab fàqmaan bu ñëw rek ñi ma Yàlla ba dee wane ne man ab muqaddam la nangam nangam. Am na ñoo xam ne ñoom seen muqaddam dañ koy forcer. Muqaddam booy forcer mënoo jox kenn tariqa bi, boo ko joxee du dem fenn. Looloo waral nga jël tariqa bi 20 at yëgoo dara ci Yàlla. Yow mii dama déglu wax xam nga ne yëgoo dara, ndax yaa ngi lang ci faqmaan yi. Faqmaan yi ku ci lang doo dem.
Ki nga xam ne
Toog di woo nit ñi ci boppam, di gëmloo nit ñi moom lu mu amut, di gëmloo nit ñi ne xam na lu mu xamut. Boo ko nee Yàlla mu ne ah kooku de daa bari wax rek, waaye ñoo ko gën a xam Yàlla fuuf. Ñun ba ñu xam wane ko, ñoo ko gën a xam Yàlla, kenn du ko wax, da nga koy wane mbaa nga wax ko ñu dégg ko. Léegi nag nga bugg a nekk noonu di téye taal bi ci noonu ba kañ? Kooku fàqman la. Kon kooku amul sanad mu saxa. Kon fexeel boo jëlee tariqa bi nga fekk ko am ndigal, te ndigal loo xam ne ndigal lu wér lay doon, nga téye tariqa bi te liggéey ko. Te nag boo ko jëlee bu ko foyee de, waxuma wir de tey bàyyi suba, doo dem fenn, nga dul dem. Di sikki sàkk doo dem fenn. Waaye mu ne fexeel di wadifa. Léeg-léeg nag ndeysaan nit ñoo ne man de damaa jëloon tariqa bi waaye wasifa dama ko aj. Man xamuma foo koy aj laa xamul ak kañ nga ko fas yéene lonki. Sëñ bi wasifa kenn du ko aj. Ah, wala damaa jëloon wirde bi waaye aj naa ko, dama ko aj. Foo ko aj? Yooyu bokkul ci tariqa bi. Tariqa bi kenn du ko aj, wérul. Jël naa tariqa bi aj naa ko, wala maa ngi wirde waaye wasifa dama ko aj. Foo ko aj? Comme da ngay aj kay jëlul jël. Kon nañ xam loolu, nañu wasifa sabaaxan wa masaan. Te bu ñu amul ngant ñu defee ko ca mbooloo ma moo gën fuuf ñu def ko ñun kenn.
Gis nga mbir boo ci nekkee te bu cee jëriñu da nga koy fonk. Lam laaj dalay jaral nga dagg say bànneex te ne ca. Mooy tax nga am ci njëriñ kat. Waaye nekkantu ci mbir baaxul. Nekkantu ci mbir mooy lépp loo ca war a def doo ko def. Loolu musiba la, Yàlla ci Yàlla musal. Waaye mu ne beneen ba wa zikruna yaqutatul farida bi adabin wa kasratin sadida. Yaqutatul farida moo di lan? Mu ne wurus bu wéet bi, wurus bi nga xam ne moom rekk la. La hawla wala quwwata illa billah. Mooy salaatul fatih. Wurus bu wéet bi nga xam ne wurus la, amul beneen wurus bu mel ni moom, mooy mazharul muhammadi. Ndike kon yaqutatul farida mooy mazhar al muhammadi. Ndax mazharul muhammadi amul beneen mazhar boo xam ne gën na ko, maanaam mel na ni moom te dootu am bu mukk. Kon mazhar boobu mooy yaqutatul farida. Xool leen yéen ñi seen bët yi ubbeeku, xam ngeen ne mazharul muhammadi ndax beneen mazhar gën na koo jekk, ndax beneen mazhar gën na koo jub, ndax beneen mazhar gën na koo baax. Moom ni mu mel moom rek moo ko meloo ci mazahir yi, te pourtant mazahir yi bëri nañ. Moo tax keroog ma wax ne salaatul fatihi mooy jëmmu doomu aadama. Xaqiqa salaatul fatihi mooy nit. Allahuma salli ala sayidina Muhammad. Sayidina Muhammad du Ibnu Abdullah, waaye mazharil muhammadi bi lay wax. Ki nga xam ne alfatihi lima ughliqa, loolu nit moo koy def wala? Xaatimi lima sabaqa, kii kaste la jiitu woon lu koy def. Kon yow lay waxal. Naasiril xaqi bil xaqi, dimbale Yàlla ci biir Yàlla, ku koy def? Yàllaay dimbale boppam. Haadi ila siratika al mustaqim, ku koy def? Du doomu aadama bi. Wa ala alihi fan lay dellu? Ne ko doomu aadama bi. Wa miqdaarihi fan lay dellu? Du doomu aadama bi. Al azim. Kon yaay kan? Kon yow yaa di salaatul faatihi. Kooku mooy wurus bi nga xam ne benn wurus la bu wéet te du am kem. Mu ne wurus boobu dee ko wax lu bari. Mawlana Seydi Omar nee na salaatul faatihi boo bëggee tarbiya yegg ca Yàlla, mu ne del bari li ngay jàng salaatul faatihi te nga jàng ko njàngin wu jub. Bu ko baral déedéet. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin, nga yëg ko sa biir xol bi. Faatihi li ma ughliqa, xol bi di rang-rangi. Xaatimi li ma sabaqa, muy dóor rek. Naasiril xaq bil xaq, amatoo sago. Noonu la ñu jàngee salaatul faatihi. Loolu la ñuy wax ne benn peri salaatul faatihi wecc na ay junni wala ay millions yi salaatu bu dul moom. Waaye du salaatu bi gaa yi di jàng de, boo weccul dara, demul fenn la demul. Kon salaatul faatihi bi ngay jàng mu dem mooy salaatul faatihi bi ngay yëg, boo xam ne maqaam boo ci wax xam nga la, xam nga fan la. Maqaam boo ci wax xam nga fan la ne. Salaatul faatihi boobu mooy benn boo xam ne wallahi boo ko jàngee benn yoon sa dund, adduna yëpp bu ñu xëyoon di jàng salaatu ay 100 000 at, yow mënuñ laa dab. Fan la dabe? Ndax yow da nga leen bàyyilu dara, lépp nga jël. Moo tax benn pere salaatul faatihi boo jàng laa wax de, waxuma boo wax. Boo wax mu dem nag fa laa alhamdu, waaye boo jàng sa xol bi jàng ko, bu loolu amatul lu ko ëpp doole. Kon Mawlana Seydi nee na bu ñu jàng salaatul fatiha ba bari, mu ne loolu de tarbiyatun li qutbina tijaani. Mu ne Cheikhu Tijaani loola doon tarbiya jaamu Yàlla yi, salaatul fatihi. Mu ne Cheikhu Tijaani nag cheikh shuyuuxi al aarifi rabbaani. Mu ne Cheikhu Tijaani mooy sëriñu sëriñ sëpp. Kon moom d'accord na ne Cheikhu Tijaani mooy sëriñam. Xoolal Mawlana Siraj Omar ak ni mu toll, xoolal Mawlana ak Siraj Omar Ndaw ak ni mu baaxee ak maqaama fi mu toll.
Mu ne Cheikh Tidiane mooy cheikh shuyuux, moom fat na ko mu yàgg.
Kon Cheikh Tidiane baax na de gars yi.
Mu ne Cheikh Tidiane moomu nag ci baax kooku fi mu toll noonu moom lam doon.
Nit ñi mooy salaatul fatihi la leen doon sax ñu koy jàng ba seen xol yi mën a dajjeeku. Kon lu leen tere jàng salaatul fatihi nay bëri, bu leen ci am sago. Fu ngeen nekk, nekkee leen ci fatihi li ma ughliqa rek, nekk ci xaatimi li ma sabaqa rek. Léegi cay ngeen romb góor Yàlla yi. Bu leen foog ne Yàlla lam doon maye démb bu dafa jeex, comme ni nga koy déggee ci jamono.
Ñu ne loolu kay matul am, diw kay ni mu meloon, diw nangam ak nangam, diw ni meloon matul, xanaa kon diw liggéeyu dara kon. Diw kay tey sax alhamdulilah dafay war a bàyyi loo xam ne kay ñooñ sax dañuy gën a baax, ñooñ dañuy gën a yëkkatiku ndax liggéeyam moom. Xutbu yu njëkk ya fa nekkoon ba tey daa war a mun a am. Waaye est-ce que fas yañ waroon di ko daggee malaaxil yi, est-ce que ñun ñu ngi koy war? Wala bu ñu waree fas bi, est-ce que ñu ngi koy dawal? Kon nañ war fas yi, fas yi mooy kurus gi liggéey. Xëy nañ laa ubbil yoon bi, léegi nag kenn mënatu laa xëcc ne la kaay, yow yaa xuus daw dem. Ah waaw, Jibril kat ba mu gungee Muhammad salawaatullahi alayhi ba ci Sidratul Muntaha, da ko ne ah fii laa mën a yem de, waay leena la des yow la de. Kon yow tamit boo demee ci sëriñ bi ba mu tijjil la bunt yi, yaa ci des kat. Sëriñ bi gunge na la, dimbal na la ba nga yegg ca buntu ba, léegi nag xuusal dem, foo tollu rek yaa fa tolleel sa bopp. Kon góorgóorlu rek. Mu ne Cheikhuna Tijaan boobu mu mit dina rida imaamil ahmadi maktumina wa xatmina al muhammadi. Est-ce que loolu moom xam naa ne guddi gi laa ko mën a leeral. Mu ne Cheikh Tidiane mi nga xam ne ñun Mawlana Cheikh Omar mu ne moom lu mu am ci leer Cheikh Tidiane moo koy tëbb. Cheikh Tidiane mi nga xam ne ñëpp gërëm nañ ko, waaye Cheikh Tidiane moo yore maqaama katmiya bii ñu màggal tey. Mu ne Cheikh Tidiane yi moo yore maqaama boobu, waaye maqaama xatmiya Cheikh Tidiane moo ko yor. Waaye waxoon naa fi daaw ne xatmiya al muhammad yi lañ wax, ndax boo ne Cheikh Tidiane moo kaste wilaya te ba léegi wàllu yoo ngi am. Waaye xatmul muhammad yi kay moo kaste comme
Muhammad ñim kaste nubuwa al muhammad yi.
Boo ne Cheikh Tidiane moo kaste wilaya, kon wilaya jeex na. Wilaya jeexul de, ba tey wilaya ngi am, waaye da ngay xam lan la kaste lan la. Waaye yow Muhammad ibnu Abdullah rek nga ci xam.
Ndax kon buñ nee xatmul muhammad yi loolu la koy déggee, doo ko mën a dégg. Mu ne Cheikh Tidiane
Tarbiya bu fekkee da ngay jàng sarwaatiya min duuni xalwatin wala i'tidaali.
Doo dugg xalwa, doo beru, da ngay jàgg jaxasoog nit ñi, di lekk, di naan, di def lépp, jékki-jékki ne ci rax ci laa ilaaha illallah. Xam ngeen si dara, da ngeen a dugal xalwa, da ngeen a beru woon nit ñi, lépp lu ngeen doon def yéen a ko doon def, yéen a ngi lekk, yéen a ngi naan, yéen a ngi sangu, yéen a ngi def.
Waaye bés jot rek ngeen ne carax ci biir laa ilaaha illallah, yëg na ndikee amul dara dul Yàlla. Min xëy bi duuni xalwatin wala i'tidaali. Moom la sëñ Babacar waxoon ne rabba bila xalwatin ashaabahu alanan hatta staqaamu fa yaa lallahi man haahu. Sëñ Babacar Si radiyallahu anhu, xasida bu neex la. Mu ne Cheikhul Tijaani yar na ay taalibeem, tarbiya na leen bañ xam Yàlla bila xalwatin. Mu ne alanan ci maqaama alaniya, alana firiwut nag lu feeñ de, ci maqaama alaniya. Xadar Yàlla bi dafa am sirriya, am xafaiya, am alaniya. Ñun ci alaniya la ñu dox. Moo tax Cheikh na Tijaani ci maqaama alaniya la doon yaree. Moo tax mu ne tarbiya na gaay ci maqaama alaniya hatta staqaamu, ba ñu jub kocc te kenn dugg ci xalwa. Ndax gaay yi ñoom rabbu bi xalwatin, Cheikh Tidiane rabba bi xeyri xalwatin. Dégg nga ko, gaay yi nit Yàlla yi ñoom buñ la bëggee tarbiya xamal la Yàlla, dañ lay duggaloo xalwa. Ah berul, waroo wax ak nit ñi, waroo def na Cheikh Tidiane la waxal lu la neex, ma tarbiya la, xamal la sa borom bi duuni xalwatin wala i'tizaali. Siraajo Man Ndaw mooy wax de, nee na Cheikh Tidiane def lay tarbiya, xamal la sa borom te du la duggaloo xalwa, doo beru kenn. Wa xarajin wa dayqatin li taali, doo am benn xat-xat. Ñu ne ngay tarbiya ba yàgg ngay daanoo ko xëm, wala ngay jooy, wala nga def nangam, mu ne xamut. Wa xarajin wa dayqatin, ay bi duuni xarajin wa dayqatin li taali. Mu ne yow mi nga xam ne yaay tarbiya, topp tariqa bi la Cheikh Tidiane jox, da ngay dem ba dugg ci xadar Yàlla bi te kenn ki nga bokkal lal du xam ne yaa ngi tarbiya. Loolu mooy yoonu alaniya. Da ngay tarbiyaw ba xam Yàlla. Day jékki-jékki rek ngay wax mu ne waaw sawa yow foo jaar? Parce que yow ñoo bokkoon lal bi, damay gis yaa ngi nelaw, damay gis yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi def lépp la war a def, te man ma jékki-jékki ngay wax loo xam ne xaw ma ko. Sëriñ bu mat sëriñ noonu lay yaree.
Daf lay tarbiya ba nga yegg ci Yàlla, te yow doo am benn, amul looy gis daanu ko xam, amul looy def dara, Yàlla rek direct. Mu ne kon booy bari jàng salaatul fatiha, jàpp tariqa Cheikh Tidiane bi, noonu ngay mel. Ngoog. Waaye sa bakkan bi, mu ne tarbiya mooy lan? Tarbiya. Lakinnama tarbiyatu nufuusi muusilatul abdi ilal qudduusi. Mu ne sa bakkan bi boo ko tarbiya daf lay yeggale fan ci quddus. Quddus ñu ne mooy Yàlla, ma ne du Yàlla, ma ne xadara la. Faxla na alayka, ndax lan? Innaka bil waadil muqaddas. Yonent Yàlla Muusa daa tarbiya de. Gis nga ba mu ne inni anastu naaran, gis nga diggante ba mu waxee gaa yi xaaleen ma fii ak fa mu yeggi safara ba ak a sonn, moom foofu lañ ko tarbiya. Ba mu demee ba dugg ci hadratul qudsi, ñu ne ko hee faxla na alayk, la ilaha illallah, summil sa ñaari dàll yi. Gars yi, est-ce que dàll yi la wala? Na ngeen xool dàll yi waay. Faxla na alayka, sa ñaari dàll yi summi ko na set. Mu ne waaw, lu tax? Mu ne ko innaka bil waadil muqaddas, yaa ngi ci xuur bu ñuy tuddee muqaddas, fii amul dàll de. La ilaha illallah. Moo tax mu ne nag boo tarbiya sa bakkan bi, tarbiya ko, muusilatul abdi ilal quddus.
Mawlana Seydi Omar ne da ngay jékki-jékki rek nga yëg ne yow yaa ngi ci hadratul qudsi.
Boo ko defee quddus mu di Yàlla, sellalaakoon bi kan la? Allahu la, te Allahu moo nekk xadaru qudsi. Boo demee ay tajaliyaat rek nga fay fekk, doo fa gis dara, tajaliya ilaahi rek.
Benn bu nekk tajaliya zaati wala tajaliya hissi.
Waaye amul leneen loo fa fekk. Foofu garaaw na de gaay yi. Xadratul qudsi, sëriñ bu la mënta yóbbu foofu du sëriñ. Muusilatul abdi ilal. Kon mu ne ndiki sëriñ bii ma jàppoon, lan moo tax ma dem jàpp ko fa? Dama koo jàppoon ngir mu yeggale ma ci xadratul qudsi. Waaye sëriñ bi tanewu la. Looluy problème, moo tax nga yàgg ci yoon bi. Sëriñ bi xamul fi fan mooy xadratul qudsi. Boo ko wax mu ne loolu kay mag ñee koy xam. Loolu kay moom sëriñ bi, loolu xadara yooyu nekkul mbiru ndaw. Dëgg la kay, nekkul mbiru ndaw. Waaye xamoo ne nit dina ba jaaw te nekk ndaw. Nit amagul 20 ans te nekk mag. Dëgg la kay, mbiru mag ñi la. Dégg ngeen ma? Mu ngoog. Moo tax fexe leen ba gën a xóot, am fa ay logement ci xadara qudsi. Kenn ku nekk da nga fa war a am appartement boo xam ne yow da ngay jékki rek dem loger fa. Ay fan nga génnaat ci naasuutiya. Waaye foo nekkoon nga ne damaa demoon ci xadara qudsiya. Ah, logement yi gisu lu ak kii ya feesagul de. Am na yu fa nekk ba léegi te feesagul. Gaa ngi jël nag, waaye nañ fexe mu fees. Kon sëriñ si ñoo war a fexe mu fees, sëriñ si. Ndax ku ñëw ci yow tàllal lay loxo ne la yow la, du kenn, te yow mënoo ko buusal fi mu ne, boo dee lakk yow moom. Boo dee lakk de. Moo naa sëñ Mar waxoon na ne Yàlla maa ngi lay ñaan bu ma rey mukk te fekk wa xaqul xalqi yalzamuna. Akay gisoo ko? Mu ne bu ñu rey mukk te fekk xaq mbindeef yi mu ngi taggu ci suñu kaw. Laa hawla wala quwwa illa billah. Xoolal moo la sëñ Mar li mu wax de, dégg ngeen maam? Wa xaqul xalqi yal bu man bu ma dee mukk man Omar te fekk maa ngi yoreel taalibe yi xaq. Kooku tardelul kenn, kooku jox na ñëpp li mu war a jox. Moo tax képp ku ko toppoon du la yoreel xaq. Xaq bi mooy lan? Bay naa ndey, bay naa baay, bay naa xarit, ñëw sukk sa ron ne la yow rek la, Yàlla laa bëgg. Mu wóor ma ne nekkul ci man, xaw ma ko, mais la acca bismillah, jox la kurus gi, acca ñaan na tëf, demal dina baax, liggéey la jox ma. Lu ma soxla rek indi ma, bu soobee Yàlla léegi te nga yegg. Léegi bu soobee Yàlla ci ngay ne, nekk ci bu soobee Yàlla ba yow nga màgget, Sa doom nekk ci bu soobee Yàlla, ba say sët nekk ci ba kañ? Xanaa du ma soob Yàlla moom. Junnee nit aju ci yow, kenn soobu ci Yàlla. Loolu dëgg la. Loolu xàq la. Loolu ñooñu di liggéey seen alal di la ko jox, riba la. Te riba ku koy lekk daa mel ni yaa ngi lekk safara. Inna alladina yakuluna amwaala yataama innama yakuluna fi butunihim wa sayaslawna. Ah kay, yataama mooy kan? Yataama mooy ki nga xam ne dafa bëgg Yàlla, ñëw ci yow di la jox alalam ngir nga yóbbu alal.
Boo ko yóbbul ci Yàlla, riba ngay lekk, te boo dee safara nga jëm.
Mawlana Cheikh Omar nag moom loolu mucc na ci, waaye muccal na ci képp koo xam ne toppoon nga ko. Mu ne bëgguma dee mukk fekk taalibe bi xamel naa ko xaq, ndax taalibe bi moom defal na ma lépp moom lu ma war defal te man defal ma ko dara. Xoolal taalibe yi, ñoom lépp lu ñu war a def def nañ ko, mais sëriñ si ñoo defu dara. Boo ootee tool ñoom ñoo ñëw béy ko, boo amee ziyaar lépp ñoo koy hindi, ñu ñëw taxaw, foo jëm ñoo lay yóbbu, boo wootee ñu wuy si la, loo wax ñu def ko. Yow loo def ci ñoom? Dara. Digaat yi dul jeex rek. Te boo gisee kuy def ci ñoom dara, sa xol ba di bon, ngee leen li xew léegi nangam ak nangam. Lan moo xew léegi? Dara fi xew fi léegi. Fii lépp démb la xew, nga naan li xew léegi. Ñàkk pexe moo tax nga naan li xew léegi. Ndax lan? Bëgg a diaboliser kooku ngir nit ñi mën koo daw, te yow mu wóor la ne nekkoo ci dëgg. Ah, yow tarte nit ñi rek ak toroxal nit ñi nga fi nekkee. Ndax tasawuf mooy lii?
Moo tax ñi ñu jam jam ñu foog nañ ne tariqa mooy
Fu la gi ñu nekkee topp nit ki di langar langari rek, xamalu la dara, yëgalu la dara, ba pare loo xam jox ko ko. Bu ñëwee ñi ma Yàlla sa kanam nan la jox ma 50 000, maa la garanti. Moom lan la mun a garanti? Kooku bu fekkoon ne mën na garanti, moom dina lay xadiyee moom. Ah, loolu mooy tasawuf. Loolu du tasawuf, loolu musiba la. Tasawuf mooy nga fexe ànd ak ku lay gindi ci Yàlla, mu gindi la nga jaamu Yàlla sa borom, dem sa yoon. Waaye nekkul jaam ak buur bi fi ne du dara. Boo ko waxee ñu bëgg a rey seen bopp, xam nañ ne seen marché ci lay yàqoo, moo tax danañ rey seen bopp. Danañ ko tawilee ñu ne, waaye ñun waxuñ fi lu bees. Ñun fa lañu jëlee lu bees? Cheikhu Tidiane, lu ñun li ñuy wax Cheikhu Tidiane loolu la indi, Mawlana Siraaji Omar Ndaw loolu la indi, Mawlana Siraaji Malik loolu la indi, waaye ku fi mos a jaar loolu la indi. Ñun waxuñ fi dara lu bees. Seydina Muhammad salawaatullahi alayhi loolu la indi. Jaamu leen Yàlla, bu leen ko bokkaale dara. Looloo fi ne. Léegi nag man ma bëgg, waaw, saa ngeen ñëwee rek may leen man, yéen li ngeen tarbiya ci man mooy liggéeyal ma rek. Wallahi liggéeyal nit yëbbu la fenn. Day fekk mu def ci yow dara. Bu defee ci yow dara ba pare nga liggéeyal ko la def ci yow barke. Waaw kay, barke day tegu fenn. Waaye kii deful ci yow dara, naa la ñëwal liggéeyal ma rek, jox ma xaalis, allo jox ma xaalis, allo jox ma xaalis, ba kañ? Koo xam ne da nga koy jox xaalis ba mu changé numéro ba ndax woote yu bëri. Sëñ bi, loolu du gàcce sëriñ? Ah, mais loolu gàcce sëriñ la. Sëriñ bi léegi taalibe bi bëggatul dégg sëriñ bi. La hawla wala quwwa illa billah. Kooku fan lay yokkoo ci Yàlla? Taalibe boo xam ne bu la séenee daw, bu yëgee ne yaa ngi daw mu làqatu ne bu ñëwee ne leen ko nekk ma fi. Ay waay, taalibe bi waroon def ngéej ngir dégg sëriñ bi, waroon def ngéej ngir gis sëriñ bi, waroon def ngéej ngir sëriñ bi yendu ci moom. Waaye tey taalibe bi dafay daw loolu ngir lan? Sëriñ bi sonal la ko te jëriñu ko dara. Loolu mooy tasawuf, loolu du dara. Suufi ñeenti baat la: saat, waaw, faa, yaa. Saat bi mooy safa. Bala nga nekk suufi da ngay ànd ak sëriñ mu sellal sa xol bi. Waaye balaa nga nekk suufi al wafa, da ngay matal kóllëre. Muy ñaar. Mu ne balaa nga nekk suufi da ngay def fanaa fillah, da ngay jeex ci Yàlla. Waaye balaa nga nekk suufi da ngay yegg ci martabaay xaqul yaqin, da ngay am yaqin ci Yàlla. Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin.
Yaqin boobu boo ko amul doo suufi. Kon ñeent yi mooy baatu suufi li mu làmboon, loolu ngay nekk nga doog a nekk suufi. Suufi du ay caaxaan, suufi du ay naxante, suufi du ay raayante. Taalibe ak sëriñ luñ lan la ñu raayante? Bu fekkee ne yow man suma taalibe nga, waaye il faut que ma raayante yow ngir nga ànd ak man, kon man li ma nekk nekkul dëgg. Lu may raayante yow, naa la wax dëgg nga mun ko jëriñu, mënoo ko nga xool leneen. Sëriñ bi neexal taalibe, xanaa kon day fekk sëriñ ba matut ki mu war a doon, waaye taalib moo ko topp neexal ko, ndax yow yaa jëriñu, moom li mu xam mu ngi ca biir dënnam ba, après di la neexal. Du dëgg, ah, du dëgg de. Sëriñ bi warul neexal taalibe. Hadiya, ndax hadiya mooy tax ma leen di neexal? Kon de bàyyi ma yéen ñëpp, kon bale ma yéen ñëpp xam ne loolu du dara, du tus, ay tappale rek la. Hadiya, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Sëriñ bi bu matee sëriñ rus naa lay hadiya. Sëriñ bi moo joxe hadiya, bu dee moom sëriñ la moo joxe hadiya. Ana Yàlla? Ah, kon nañ jaamu ji Yàlla. Damaa bëgg li ñu xàndee bu mu nekk ay naxante de. Ku gis ne dama lay nax ba ma, ku gis ne dama lay nax rek ba ma, waaye ku gis ne Yàlla ñu xàndee nañ dem. Fa firru ila Allah, ñun ñëpp nañ daw dem ci Yàlla. Daw dem ci Yàlla moo xam njëriñ. Topp ma, toppe ma maam, toppe ma baay, toppe moo bari xam-xam, xamul njëriñ. Danga may toppee ne man yaa ngi jëriñu ci Yàlla. Waaw kay, loolu xam njëriñ. Waaye maam moo baax, maam waliyu la, soo maam baax na kay, mais lan lay jëriñ yow? Soo mbaaxu maam gi jëriñu la dara, kon bu ma si topp de. Soo mbaaxu baay gi jëriñu la dara, ndax dem na ba pare. Waaye man suma mbaax gi moo lay jëriñ yow. Bu dee man baaxuma, li nga bëgg xaw ma ko, doo ma ba. Waaye topp ma fal force rek, ah, ndax soo maam baaxoon, kon man dama war a baax. Ay tappale rek la, du dara. Kon nañ jaamu ji Yàlla subhanahu wa taala, loolu moo am njëriñ. Li tax ma waxee ci xaal bi, da ngeen maa ziyaara ci ngir Yàlla, te tamit Yàlla moo tax ñu ànd. Kon Yàlla rek laa di wax, du ma wax ak yéen ci naxante. Wax naa leen ne bu la neexee buñ gisanteeti. Li ma def laa ilaha illallah seen xol yi xëjuñ ci kër gi. Déedéet, xëjuñ ci kër gi de. Waaye yëguma ñëw nañ wala ñëwuñ, ku ñëw ku ñëwul yëpp ay xem ci man, parce que Yàlla rek moo tax ma ko doon def. Loolu moo ci dëgg. Waaye bu kenn yëg ne danga ma gëj a woo, ma am lu ma lay jàppal, lan laa lay jàppal? Da nga gëj a ñëw fii, ma am lu ma lay jàppal, lan laa lay jàppal? Man naa yëg ne yaa ngi ci Yàlla rek, gindee ko yaa ngi ci Yàlla, jeex na, demal nga liggéey moo fa ne. Kon li ci des xormaalente rek la, ndax ba ma la xasee dugal ci xadara ba dama la wax ne ñoo yem de. Ah, liggéey rek a des nag, bu ma nelawee nga romb ma, kon góorgóorlu leen. Kon muusilatul abdi ilal qudduusi, kon sëriñ bi dafa war a jokkale nit ki ca Yàlla, loolu rek mooy sëriñ bi. Waaye daf ko war a xamal kan mooy rasulullahi, waaye daf ko war a xamal kan mooy Cheikhuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu. Waaye bu dee yow topp nga ma 10 at ba tey, bu ma la bëggoon waxal Cheikhuna Tijaani xamuloo ko, rasulullahi xamuloo ko, waxuma nag Yàlla sa borom. Am na ñoo xam ne dañoo jël Yàlla def ko li ñuy tuddee wahdatul wujud. Damay gis benn waa TikTok bi, mu ab ibaadu la, nee na suufi yi ñoom li ñu def Yàlla mooy wahdatul wujud. Ñenn ñi nekk al xululiya, ñenn ñi jàppee ko Yàlla al ittihad. Léegi wahdatul wujud mu ne mooy boo boolee adduna bi yëpp li fa nekk, boo ko boolee léegi mooy Yàlla. Ah waa, bañ koy boole fa la Yàlla nekkoon? Ak loolu noonu kawnu boobu kan moo ko nekkal? Ah, est-ce que kooku am na xel? Nga ne boo boolee lépp lépp mooy Yàlla. Waaw, loolu ngay boole noonu kan moo ko nekkal ba mun a booloo? Kan la? Ah, du Allah moo ko nekkal. Kon nu moo nekkee wahdatul wujud? Gis nga dafa am ñuy woote Yàlla, xamuñu Yàlla. Wahdatul wujud du Yàlla. Wahdatul wujud ay tajalliyaat la yu yuñ boole.
Waaye tajalliyaat yooyu kan moo ko def? Ah, kon waxtu wujud du Yàlla de. Al ittihaad ñu ne moo di Yàlla. Ittihaad mooy lan? Mu ñu ne jëmmu nit ki ak Yàlla ñoo jaxasoo. Comme nga def kaasu sukar, xam nga kaasu ndox nga def ci meew wala sukar ba mu seey, xam nga seey na. Ñu ne kon ittihaad bennoo na. Ñu ne loolu mooy Yàlla. Waa ndox mi nga def, kan moo ko ndoxal? Sukar boobu kan moo ko sukaral? Du Yàlla. Kon nu mu la nekkee benn? Loolu misaal la ci ruuxu ak ci jëmm. Ñu ne léegi loolu la. Ñi ne déedéet, alxuluuli Yàlla bi maanaa jëmmu gi dañ ko bind ba pare, Yàlla wàcc dugg ci biir jëmmu ji. Ñu ne ñoom ñu ne suufee yi loolu lañ gëm, waxuñ dëgg. Ñiy woote Yàlla waxuñ loolu. Loolu ñoom ñoo ko wax. Waaye jëmm jooju nekk moom, kan moo ko mën a nekkal ba mu nekk avant Yàlla di wàcc ci moom? Waaw, kon loolu est-ce que waxu nit la? Loolu du Yàlla, loolu du pas-pasu suufi. Maanaam shayatin yi ñoo koy def ngir jaxase nit ñi, parce que dañ lay bëgg a bàyyi loo li nga ne, wala ne ñoom lii lañ gëm. Moo tax bari na ko yaakaar jullit yéeféer la, parce que bu wéetee li muy wax ci deru jullit ñi, yéeféer sax du ko wax. Kon pas-pas yooyu, alxululiyaat, ittihaad ak waxtu wujud, loolu du Yàlla. Yàlla nga ca gannaaw loola, ndax la nekk lool la ko nekkal loola di Yàlla. Te loo fi gis daa nekk, kon lu ko nekkal lan la? Kon loolu mënta nekk. Amoon na wax ju fi jaaroon, nga dégg ñu ne ki wax ne bi maanaam dalli sëriñam moo gën alquran. Ñëpp nekk ne ñi woote Yàlla lii la ñuy woote, dëgg la kay, lii la ñuy woote. Loolu du dëgg, woote wuñ loolu de, loolu du Yàlla. Ki ko wax moo xamul Yàlla, te moom jàpp ne xam na Yàlla. Waaye moom bu duggoon ci xam-xamu tajalliyaat, xam tajalliya zaatiya, xam tajalliya ismiya, xam tajalliya maanawiya, moom du wax loolu de. Ndax dal ak tajalliyaam, ah, alquran ak tajalliyaam nga mun koo méngale, walaay xamoo Yàlla. Waaye xamul tajalliya. Am koo xam ne dafa jàpp ne ismu zaat bii dox nii moo di Allah. Loolu tajalliya la, loolu du Yàlla. Te loolu lañu nekk ci TikTok bi, jàpp ne ñi woote Yàlla lii la ñuy woote. Loolu du dara. Tajalliya Allahu, ki xamul Yàlla sax xam na ko, ndax tajalliya la, ismiya la, zaat baa ngi ne di dox. Loolu du xaqiqa, loolu lu oyof la ci xaqiqa. Waaye tajalliya boobu, lu ko tajalliyaal moom, ah, lan moo tajalliyaal tajalliya boobu? Waaw, loolay mbir ma, xaqiqa baa ngo. Kon nit day, boo bëggee xam Yàlla, da ngay xuus ci tajalliyaat yi, xam tajalliya ismiyan, waaye xam tajalliya zaatiyan, waaye tajalliya xissiyan. Noonu la ñuy xamee Yàlla. Waaye li nekk nii ngeen doo gis réseaux sociaux yi, loolu nekkul Yàlla, loolu du dara. Tajalliyaat xamul taxul nga xam Yàlla. Te léegi loolu lañ jàpp ne looloo di Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, Yàlla ëpp na loolu. Yàlla du ay caaxaan, Yàlla du ay fo. Maarifa du fo, boo ko xamul da ngay noppi. Maarifa day tegu ci kaw alquran, day tegu ci kaw sunna, mu doog a nekk maarifa bu wér. Maarifa day ñëw di la firil waxu alquran lan la, waaye day ñëw di la firil xaqiqa lan la, sunna lan la. Maarifa ci alquran lay tegu, waaye maarifa du tegu ci ay calcul. Boo calculé lii mu jox lii, boo calculé mu jox lii, loolu moo di Yàlla. Loolu ki xamul Yàlla xam na ko. Ki jàng lasraar kenn dàq koo calculé. Tur Yàlla bi li lay jox, tur Yàlla bi li lay jox, loolu asraar la tudd, loolu du maarifatu billahi. Dem fekk fee ab dessin, nga jël gaddu dessin bi ñëw di dessin. Waaw, lii moo di Yàlla. Yàlla dañ ko dessin. Xoolal caaxaan yooyu. Ah, boo duggee fii mooy faar bi, lii mooy nangam, lii mooy nangam. Mbokk yi, laa hawla wala quwwa illa billah. Yàlla kan moo koy dessiné? Nit nee na yow day tarbiya nit ñi, waaye ci li muy tarbiya ne mooy fay wum denc di ko dessiné. Ñu ne ñu lay xam le Yàlla. Laa hawla wala quwwa illa billah.
Ah ah, Yàlla kenn du ko desee. Allahu hop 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 hop, subhanallah. Ah, Yàlla lañ ko desee. Waaw, kay desee kan la ak kan moo ko desee loo? Ah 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 ah, waaw, la hawla wala quwwata illa billah. Nañu yeewu, lii feeñ du Yàlla de. Loolu ay caaxaan la. Yàlla day set wecc. Boo ko waxee alquran du ko dindi, xadis du ko dindi. Xadis moo saxal. Wax naa léegi ne rasulaay deewut, indi ma la ay alquran, wa alamu anna fiikum, loo ci man dajjil ba suba dara mënoo ko ci dara. Loolu mooy xaqiqa. Xaqiqa da ngay wax indi adilla boo xam ne ba ilaa yawmi diin kenn du ko daj. Waaye xaqa boo xam ne yow ci sa xel mi rek la yem, yaay xalaat di wax, loolu ay caaxaan rek la. Bu ko defee falilahi alhamdu, mel na ni xam naa li ci des, xam naa guddi gi leen jëm incha allah. Danañ ci Cheikhul Tidiane yi radiyallahu anhu moom laa bëgg a waxtaane, waaye damaa bëgg a wax ne rek tariqa bi nañ ko fonk. Tariqa bi nit jàppul loo xam ne gën na tariqa bi, waaye na fekk nga xam tariqa bi nag. Maanaam Seydi Omar wax na ci lu bëree bëri, temps bi du ko maye, waaye wax ne tariqa bi boo ko jàppee da nga nekk mu addab, waaye da nga nekk mu addib li saaliki, mu addaban mu addiban li saaliki. Yow sëriñ bi yaa war a njëkk a yaru, doo ko mën a yare. Waaw, boo yaruwut, est-ce que yow mën ngaa yare? Da ngay tere saaga ndey, te yow ku toog nga saaga ndey sa kanam. Taale bi toog bu génnee rek saaga ndey, wala yaa ko jàngal di. Kon tariqa bi daf lay def nga nekk mu addib, mu addib nekk mu addab. Mu addab mooy ki ñu yar, mu addib mooy ki yare. Kon sëriñ bi dafa war a yaru ba pare doog a mën a yaraate. Sëriñ bi dafa war a xam ba pare doog a mën a xamle. Bu ñu ne alxuraan laa bëgg a jàng te yow feroo baasi ni ma la xam nga doo ma jàngal de. Lu ma jàng di jàng di ñaari fan ma xam ne xamoo dara. Waaye gis nga taalibe yi, léeg-léeg nga gis koo xam ne day ñëw ne la man de sëñ bi damaa ànd ak moom rek, waaye dëgg-dëgg xam naa ne tanewu ma. Xam na ko, waaye daf may jàlloo nii rek nangam nangam rek. Kon sëriñ boobu moom dafa war a dem jàpp tariqa bi ba tariqa bi defar ko mu mun a defaree. Waaye bugg mbooloo wala bugg daraja bu mu la dugal ci ngay lor ay doomi jàmbur, ngay tardeel ay doomi jàmbur. Ay yawmal qiyaama am na de, te dëggu na de. Wallahi ku fi jël ay ruuxu jàmbur di leen fooyee ba yawmal qiyaama ci kanam borom bi subhanahu wa taala, ah, da nga xam ne caaxaan baaxul de. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah. La hawla wala quwwata illa billah. Wal amru yawma idin lillah. Limanil mulku al yawm. Aha, foofu du caaxaan de. Ne kenn ku nekk xam ne danañ ko romb te dañ taxaw ci kanam Yàlla subhanahu wa taala. Ruux yi toppoon la, loo def ci ñoom? Jaam Yàlla yii doon la jox alal, loo def ci ñoom? Ay waay, ndax bëgg daraja rek ak bëgg mbooloo rek moo taxoon loola? Ah, dina doy waar de, dina doy waar de. Kon nañ fexe jàpp tariqa bi, jëriñu, yaru. Seen Mawlana Cheikh Omar nee na gaa Yàlla yëpp dëppoo nañ ne yoonu gaa yu baax yi boo ci bëggee am dara da ngay yaru. Kon maa leen di dénk ak yar ak teggin, xormaal leen nitu Yàlla yëpp. Waaye boo xamee Yàlla koy xeebati, waaye boo xamee Yàlla koy xasati, koy gën a laati. Kon jàppal nitu Yàlla yëpp, xormaalal nitu Yàlla yëpp, amal yar ci say wax, amal yar ci say doxalin, amal teggin ci say lépp. Loolu lay dénkaane, loolu la Mawlana Sëñ Omar wax. Nee na boo yeggee foofu nag, faydul anwaar dana jooru ci sa biir xol bi.
Taalibe Tijaan bu jàppee tariqa bi te Faydul Anwaar jooru ci moom, ma ne du Tijaan. Ah, maa ko wax di. Taalibe Tijaan bu jàppee Tijaan, bu jàppee Cheikhul Tijaan yi weer te Faydul Anwaar jooru ci xol, ma ne du Tijaan, sëriñam du sëriñ. Waaw, nekkul Tijaan, sëriñam du sëriñ. Ku ñuy nax ak kay naxe ñoo fa ne. Weeru Yàlla boo ko jàppee tariqa bi, Faydul Anwaar jooru sa biir xol bi, nga xam lan mooy laa ilaha illallah. Te laa ilaha illallah moo taxoon ñu topp la. Laa ilaha illallah moo taxoon ñu bàyyi yaay. Laa ilaha illallah moo taxoon ñu bàyyi yaay. Ndax man day ma toppee ak Juuf ak mën a sañse rek. Yéen ma dàq sañse fuuf. Ah, ndax daa taaru. Yéen a ma gën a rafet fuuf. Ah, ndax daa jàng téere yi, yéen a ma gën a jàng téere yi fuuf. Kon leeru laa ilaha illallah rek la, du dara. Ay baayam a baax, maamam a baax, yéen seen baay baaxul, bañ a baax. Seen maam yi baaxul, bañ a baax. Baay ju baax, maam ju baax duñ ci toppee kenn. Yow yaa baax lañ lay toppee, ndax bu la toppee baax. Damay wax lii di ko répété ngir ngeen xam ne ci yoon bii ñun lañ ne, ne leen ci de. Saa ngeen gisee ma teggee ko si, teggi leen ma, dem feneen, wuti ku leen teg foofa. Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla bu ma Yàlla boole kenn ku ma nar a nax, ku ma nar a nax ci àdduna, Yàlla bu ma Yàlla booleeg moom. Waaye nag képp koo xam ne bu ñu xàndee xànd ci Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole ñu dem ci Yàlla. Te fekk nag xànd ci Yàlla rek laa bëgg ci yow, waaye bëgguma ci yow leneen. Sant nañ, gërëm nañ mboole seen muqaddam yi fi ne, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom, faydu bi wàcc seen xol yi, yal na gën a wàcc, yal na gën a jóoru. Bi yéen ñëpp kenn ku nekk gox ba nga ne nga taal ko, leeral ko, génnee fa naxaatekat yi. Gis nga naxaatekat yi dañ leen a war a dàq ci terrain bi. Terrain bi terrain football la, dañoo classé. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci baa bi ñoo dàq football fuuf. Ah, ay buteur lañ, dugal rek la ñuy def ay mbokk. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir xamuñ dara, dañu jàkkaarloog camp bi rate ko. Ñooñu nañ génn. Ah, ñu nekk ci banc bi te mën a dugal, dugg ci biir. Gis nga ko? Kon nañ fexe génnee gaa yi xamul dara ci terrain bi te ñu xam dara dugg ci biir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.